Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Bu baax a baax a baax jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221, nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye nag tey ndaanaan laa loo la ndaanaan lu mag laa toog a teg koo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, muy di suma frère Cheikh Mbacké. Sénégalais nag xam ko bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di ci réew mi, def lu baax ak ànd ak nit ku baax ki nga xamante ne dootuñu.
Booy bàyyi leen Cheikh Mbacké, sëñ Mbacké Cheikh bëgg lu baax.
Demal, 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 demal. Di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax maam jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay kilifa. Waaye tey nag dama dalal kilifa goo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, mu di suñu frère Serigne Mbacké. Sénégalais xam ko bu baax a baax a baax, rawatina nag digganteem ak ki nga xamante ne moo di taalibe Serigne Saliou boobu di Cheikh Amar. Saa su ne rek bu ñu ko gisee wala ñu dégg ko mu yëkkati ay kàddu, moom lay jëkkee, moom lay tëjee. Tey nag ma am mbégte dalal ko, fas yéene seq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan. Le frère, amaat naa mbégte bu baax a baax a baax tey dalal la, ma bàyyi rek nga ndekk bokk internet yi.
Waaye jaajëf mon frère. Bég naa di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu internet yi, di nuyu waa Sénégal Buzz. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla guddal seen fan te Yàlla wéral leen.
Amiin waay.
Di rafetlu bu baax a baax seen liggéey. Ndax nee naa leen njëkku leen fay ñëw. Mais macha Allah, bi ngeen ñëwee, innové ngeen.
Wallaay dëgg la.
Def liggéey yu am solo nag. Ndax wax dëgg Yàlla moom, li gars yi di wax rek, yéen mënu leen dem sans ñun, ñun it mënunoo dem sans yéen.
Dëgg la de.
Mais rawatina nag ñu def ko ci liggéey bu am solo. Liggéey bu professionnel. Liggéey boo xamante ne yéen a ngi koy teg ci yoon, loolu rek mu am solo quoi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ziyaare.
Ci doorte kenn du toog ak yow nag te du dooree waxtaanam sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Amar, ndax saa su ne rek sa lépp rek moom la. Sa diggante ak Cheikh Amar, Cheikh, ñu dooree ko suñu waxtaan.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm samay ñaari waajur, di sant bu baax Cheikhul Khadim mi tax ñu tal ko. Waaw, soo ma laajee ci sama digganteeg Cheikh Amar, lu ma sawar la te lu ma sant la. Ndax ku gën koo waruloon gën ku ne war nga koo jaamu sa sang la.
Dëgg la Kat dëgg la de, eh waay.
Waaw, nit loo koo xamante ni man dama koy ñaanal Yàlla ci darajey sëñ Touba. Ci darajey sëñ Touba, Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko.
Amin waay, amin waay.
Ndax gis nga nit, kenn du ko lekk, kenn du ko naan.
Déedéet, da nga koy jëriñoo.
Te nit mën na la defal loo xamante ni ba àdduna tukki doo ko fàtte. Waaw, yi ma mën a wax ci moom bari na. Waaye bi ma gën a marqué. Bi ma gën a marqué. Waaw, bi may ngénte sama doom 2018, Cheikh Amar tax na ñu tudd sama doom 5 heures bi ñuy nodd.
La ilaha illallah, tudd kër 5 heures.
Tudd. Waaw, bi may tudd sama doom. La veille jox na ma xaalis. Taxaw nu ma ci ngénte li. Ba pare di ma woo, di ma laaj naan ma lu manqué.
Ndeysaan.
Beneen bi ci des mooy, bi muy ñëw sama ngénte booba hôpital la jóge feebar.
Ndeysaan.
Ku mu yabaloon mu ñëw rek doy na ma. Ndax olof a ngi naan ku na nag waa ngi suuroo, buñ ko reyee du la tax a suur.
Dëgg la kat, dëgg la de, dëgg la
Ku mu yabaloon rek, bu ñëwee taxaw jëmmi Cheikh Amar rek doyoon na ci man. Ñaar nag jaru noo defal. Ab dof jorta defal. Ku iñaan jorta defal.
Déedéet, du ko wax.
Ab dof loo ko defal xamu ko.
Xamu ko de.
Ku iñaan loo ko defal altine mun a démb la ko waroon def dimanche.
Dëgg la de.
Ci samay biir wax la te loolu dalu ma man.
Macha Allah.
Man ñetti laay ànd ak nit.
Muy.
Diine. Ngor. Fulla.
Waaw, bu ko nit amatul amul dara.
Ku mu nekkul ci yow soxla ma laa xam te bu ma xam.
Dëgg la de.
Mu jóge hôpital, ñu koy xaar di ko xaar di ko xaar ba keroog bi muy ñëw, il est 4h20. Bi ñu toogee di ko dalal ak yooyu, ñuy woowaat nit ñi, ndax booba nit ñi toog nan di xaar di xaar. Mu jóge ñu dem toog ci kër yi, ñenn ñi toog ci baas yi.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee, li ko sam papa njëkk a def bi mu wàccee oto bi, daf ko wan xar mi.
Na ko pour nga xam ne tuddugunu, mënunoo rendi xar te tuddugunu. Xar baa ngi nële.
La ilaha illallah.
Waaw, bi mu ñëwee ba pare ba toog, mu waxtaan ci ak man, ci lañ tuddee sama doom.
Macha Allah.
Loolu tax na ma gën ko jàpp. Yeneen yi ci des mooy musul tànqam lu sama dara. Muy jàmbaari Serigne Touba nag, di jàmbaari Cheikh Saliou Mbacké.
Leer na àdduna.
Nee naa ko beneen dëkk boo nekkuloon bu dul Sénégal, war nañ laa fonk.
Wallaay dëgg la.
Ndax def na ci réew mii lool. Bala ko nit defaat, di nga wax lu set wicc.
Du gaaw a amaat de.
Waaw, dadul am sax nag.
Waaw, du gaaw a amaat de.
Dadul amati.
Wallaay du am.
Mu nekk jàmbaar joo xamante ne nag, Yàlla dong mënuñu ko mën a fayal.
Ndeysaan.
Te Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Sëñ Saliou.
Amiin, amiin ci barke.
Kooku daal li ma mën a wax ci moom lépp. Ndax olof nee na mbër ko ko jàggiru.
Waaw.
Ginaar bu toppee kuy taxani booba daa gisul kuy bojj.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kenn du Cheikh Amar ci mim réew.
Kenn du moom ci mim réew.
Muy tey, démb, suba, ginnaaw suba, ginnaawaati suba. Kooku kenn du moom.
Kenn du moom.
Ci baax ga, laabiir gi.
Waaw.
Mën a dimbali nit te Yàlla tax. Oyof doon taalibe.
Macha Allah.
Kooku nag boo ko loolu boo ko génnee ci nit dara desatu.
Dara desatu fa.
Te loolu booy jàpp nit ci biir nit, ba gis ci moom loolu, téyel.
Teel, dëgg la de.
Doon taalibe, rafet xol, mën a dimbali nit te Yàlla tax. Laabiir. Waaye loolu bu nekkee ci nit rek, macha Allah, Yàlla defal na la lu gën ci doomu aadama.
Macha Allah, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom may ko wér ak gudd fan, taalibe Serigne Saliou bi. Waaye nag dinaa ñëw ak yow nag tuuti ci quelques détails yi nga xamante ne nag après màggal gi am na, Sénégalais yëpp nag dundandoo ko. Naka nga dundee màggal gi après
Waaw, màggal gi xanaa sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ne woon sama démb ju ne gàcceel na sama tay.
Wallaay dëgg la.
Serigne Touba Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, màggalam gi day danoo juddu fekk ko fi. Di sant Serigne Touba.
Bu wér.
Ànd koog suñuy waajur. Di sant Serigne Touba. Di leen fi jógeet, Yàlla na yeex. Mu ñuy continuer di sant Serigne Touba. Kon Serigne Touba daal amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Mi ne woon daal ku ma lebal ker ma fay la guddi. Kooku mënoon lu dul sant Serigne Touba. Ñun màggal gu ñëw gu nekk, bu ñëw bu nekk rek, incha Allahu rabbi, beneen bii ñëw daf koy dàq.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Ndax ñun dañoo gëm suñ Touba. Ñu tuddoonu sëñ Mbàkke Madina. Ñun yoonu murit moom duñ ci gone.
Daa déet, déedéet.
Waaw, danoo fekk sunu ndey juddu fi, sunu baay juddu ci. Képp ku nu am tamit lu ci bari ci sunuy xarit di taalibe sëñ Touba. Ñu dëkk biir Touba am fa kër.
Macha Allah.
Kon ñun moom.
Sotti ceeg def.
Waaw, sotti ceeg def ci la. Ñun daal murit daal doon nan ko.
Doon nañ.
Yàlla nañ doon ay saadix.
Amiin waay.
Waaye sunu murit moom leer na nu.
Leer na noonu.
Waaw.
Ci loolu noonu nag, après dafa bëri polémique bi nga xamante ne ginnaaw bi suñu borom wàccee xéewal ak ndox gu bëri ci biir Touba, mu bëri critique yoo xamante ne ñenn ci waa Touba yi wala ñenn ci sénégalais dañu ko jël teg ko ci kaw Serigne Bass Abdou Khadre, yëkkati ay kàddu yoo xamante ne neexut a wax waaye neexut a dégg ci li nga xamante ne mooy ay milliards yi nga xamante ne moom Serigne Bass Abdou Khadre neewoon na état bu Sénégal jàpp na leen ko ñu def ko biir Touba. Ndox moomu wàcc, loolu am fa, ku ne commencé critiquer. Naka nga déggee kàddu yooyu ci Serigne bi?
Waaw, ni ma koy déggee rek mooy nit ku nekk avant tout na nga am respect ci doomu aadama, na nga am yar. Ndax Serigne Bass Abdou Khadre fee mu nekk tegu fa boppam.
Wallaay dëgg la.
Muy porte parole yoonu murit, doonu ko tey, doonu ko démb. Ku fi mas a ñëw rek ci xalaatam bu sell, macha Allah, ci waxam ju rafet, tax na nga teg ko fi. Kon nag li ma déggoon am sama nijaay Ablaye Mbaye Peex di ko wax barki démb, am ko ko doon laaj naan ko taw bi noo ko gisee Touba, mu ne fekk ñi ngi jàng Nuuru Daare ni taw bi du arrêté.
La ilaha illallah.
Te Nuuru Daare ni moom bis bu ne danoon ko jàng Touba. Jàngee ko fudul Touba, ndax muriti moom fu nekk xasida sëñ Bamba yi rek la ñuy wettali ko.
Wallaay dëgg la.
Kon nan bàyyi polémique boobu. Yàlla moo def noor def nawet. Bu nawet ñëwee nag dana taw. Te kaay ma xamal la de. Nga sénégalais yi nan sant Yàlla. Li xew démb Maroc.
Waaw.
Ñu ne xew na Espagne.
Waaw.
Xew na Mauritanie.
Waaw.
Waaye ñaanuma ko Yàlla, mënoon na xew Sénégal.
Te ñun ndox rek Te ñun ndox rek lañ am taw.
Loolu ak taw bu tane. Ma ni loolu ak taw bu tane.
Ngay fee ci gën fuuf.
Waaw, kon nan bàyyi yooyu quoi. Gars yi des fois yi ñuy xalaatee. Gars yi des fois ni ñuy xalaatee du xam nga jëw jékki-jékki rek wax te xalaatoo. Dafa garaaw. Sëñ Bass Abdou Khadre, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Yàlla yàggal fi bépp doomu jullit. Ah, ak bépp murit. Loolu laay wax quoi. Ay affaire taw nag. Ay fii taanaag yi nangam. Taw na waaye teewul murit yi màggali nan ci jàmm, ñëw ci jàmm. Bu doon taw ay xal sax gars yi dañuy màggali. Nan bàyyi yooyu, yooyu moom du dara. Waaye ñiy yàq la rek ak ñi bëgg lëndëmal sunum xel. Li may faral di dégg Gana Messere di ko wax. Ñun dawunu, daayunu, sëñ Bamba lan yaakaar, moom lan gëm, sunu bët bi benn dong lañ ciy xool muy sëñ Touba.
Kon yooyu ay wax la rek.
Mais boo déggee ci commentaire yi ñuy wax di ko dendaleeg Soxna Bali Muntaxa, naan ñoom ñaar ñoo jël yenn milliards yi ñu waroon def ci dëkk bi yëpp lekk, nooy déggee kàddu yooyu noonu? Rafetlu wuñ ko, mais tamit léeg-léeg bu ñu toogee ku mel ni yow, dinañ la jàllaleel message bi nga mën cee wax.
Soxna Bali Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Yàlla na Yàlla wéral ko. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom dafa defal ko jàmm te lafal ko cat. Kooku de la bàyyam ba digle woon Serigne Souhaïbou borom Touba Madiyana rek ca la ne. Li ko sëriñam bu baax bi tamit digal, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ci la ne. Maam Serigne Fall nag da daan wax ni ku bëgg a dabe del ndabe, ndax ku ndabe dabe.
Dëgg la de.
Waaw, soxna Bali Muntaxa ci loolu la ne. Këram nga xam nga nu ko tuddee?
Waaw.
Lal lalli.
Waaw.
Lal lalli.
Wallaay dëgg la.
Moom màggal gi. Benn jaam yi la xam.
Waaw.
Di yëkkati alalam di ko def ci julliti Yàlla yi, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi. Loolu lu baax loolu muy def nañ ko fesal.
Leer nañu de, dëgg la de, wallaay dëgg la.
Ku weddi li may wax nag, laajal Mamour Lo. Ku weddi li may wax, laajal Cheikh Diop Kokki. Ku weddi li may wax, laajal Soxna Biisu Ngóone.
Dëgg la.
Ku weddi li may wax, laajal, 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 laajal Seydou Si ku ne. Ci kër googu. Soxna Bali Muntaxa yàgg fi loolu lañ koy ñaanal. Ba naal bi nga xamante ni moom la Serigne Bamba yéene ci yoonam bi, mu yeggale ko ci ni mu ko soobee.
Waaw.
Ci darajey sëñ Muntaxa Mbàkke. Gudd fan daal laa koy ñaanal sunu yaay jooju. Waaw, nit ku baax, nit ku yaru, nit ku yiiw, nit koo xamante ni mën ngaa toog ak moom suba ba ngoon.
Waaw.
Du yëngatu sax.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag wax ju bon moom ak wax ju ñaaw fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Waaw, taqul ci kenn.
Taqul ci
Moom mi ngi ci lim ne rek di doxal. Kon nañ jéem a roy ci moom. Loolu moo am solo.
Loolu moo am solo.
Waaw.
Ci tëj, yenn kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy teg suñu kaw kilifa diine yi à chaque fois, di yëkkati kàddu yu ñaaw wala ay yenn mbir yu ñaaw di leen ko teg, loolu lan nga ciy wax rek ci ñun tàggatoo waat?
Maa ngi koy jiital ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngën gi mindeef.
Waaw.
Ki tax ñu bindunu.
Waaw.
Luñ ko waxul amul.
Wallaay dëgg la, xeer sax sànni nañ ko ko.
Xam nga man sama philosophie léeg-léeg, man sëñ Mbàkke, damay toog ak sama baay muy wax ci man loo xamante ni.
Waaw.
Tey bu ma nitu àdduna yi di defee yenn, moom foofu la may jël exemple, donte ko man ak ñoom yemunu martaba.
Dëgg la.
Waaye nag loolu dina tax yow nga gën a xam sa taxawaay rek. Luñ fi deful yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul.
Amul de, wallaahi dëgg la.
Jour nit di jël mbalit di ko tuur ci këram.
Dëgg la.
Jël mbalit di ko tuur ci këram. Bi mu demee ba gisatu ko, dafa dem seeti kooku.
Wallaahi.
Ñu ne ko kooku dafa tawat. Tolluwaay yooyu. Ah, xare Badar. Ah, te loolu lan moo taxoon mu koy def? Julliti.
Jullit ñi.
Kon tey jii, ah, ku mel ni tey Serigne Touba, maam Sidi Aji Malick, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, maam Limamou Laye, maam Baye Niass, ñooñ tey buñ toogee ba di leen waxal yenn yi, ñoom fa sëñ Touba ne woon fa innahu urwatan musxaafa maqsiduhu xadan yafasul la daa mawlaa bi jannaat, nan topp ci buumu yonent bi rek, bu yàggee lan bëgg yëpp danañ ko am.
Mais fan yii ñu ngi gis ay image ci TikTok bi, ñenn ci ñi nga xamante ne dañ leen di woowee ay ibaadu, ñu ngi critique wala di def ay débat yoo xamante ne ak ñenn ci murit yi nekk ci TikTok bi, di leen gëmloo ni julli gi ñuy wax ni Serigne Touba daf kaa julli ci géej gi wérul te du dëgg.
Waaw, sëñ Touba même bu jullul ci géej gi, loolu garaawul, buñ ko bëggee weddi garaawul. Xam nga lépp solo ki bind sot 7 tonnes 500 ci xasida, te lépp da ci tagg rasulullahi, nan ne loolu amul kon.
Waaw.
Ay julli ci géej gi, daje na gaynde gaag, yóbbu nañ ko fii ak yóbbu nañ ko faa, ku mu neex weddi ko. Waaye bu noon sa maam lan fa yóbbu.
Ah.
Nga xamante ni dem na dellusul, bu ñëwee doo ko weddi.
Doo ko weddi kat, dëgg la.
Aller retour nag ak dem dikk, kenn dong moo ko doon, sëñ Bamba.
Moom képp.
Soo ko ko nangulee moo am. Soo ko ko nangul moo am. Karaamatu xatti yeddi la wax. Sama kiraama yëpp mi ngi sama mbindum loxo. Kon nan bàyyi yëfi géej gi.
Nañ bàyyi yëfi géej gi.
Nan bàyyi yëfi géej gi.
Macha Allah.
7 tonnes 500. 7 tonnes 500 la bind. Néew ci Momar Anta Saly mooy sama waajuru góor.
Wallaay waxu ko.
Soxna Jaara Buso moo mel nii.
Waxu ko de.
Seyduna Muhammad la ci tagg ba mu jeex, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñii polémique.
Waaw.
Polémique yàgg na fi.
Waaw.
Waaye gaa ñaa ngi wax, sëñ Bamba ngi ca kanam.
Dëgg la de, dëgg la.
Gaa ñaa ngi wax, sëñ Bamba ngi dem.
Boobu la kenn
Màggalam ji ku ko xool, adduna bi ba mu daj, ban événement moo fi mel ni màggal?
Amut. Moom képp ko
Bu doon ay caaxaan la nag du ko am.
Lu dëgg du yàgg de.
Déedéet.
Oto olof a ko wax.
Non, ba mu fi doonee ba tey, chaque jour màggal gi di gën a neex.
Waaw.
Gaa yi di gën a sañse, milliards yi dugg. Mais mën na ni Sénégal tey mën na toll ci crise, kenn du yar dara. Ba màggal ñëw.
Ñëppay bég.
Lii nga gis nii tey ci màggal gi nii, Ku la waxoon ni dina génn nga weddu ko de.
Wallaay dëgg la.
Tey la màggal gi gën a neex. 2024 Yàlla nañ ko fekke te tal ko.
Amiin, incha Allah.
Day neex.
Amiin.
Yeneen at yi ci topp day gën a neex, suñuy doom di ko gën a mën muy neex.
Waaw.
Yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Kon ñoon ci polémique moom. Nan sawita tëddi. Sëñ Touba du moroom.
Sëñ Touba du morom. Cheikh, am naa mbégte dalal la, ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu.
Waaye yow xanaa di gën a am mbégte rek.
Waaw.
Di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amin, amin waay, amin.
Yàlla defal nu xéewal, defal nu sutura. Sunu mbokk jullit yi nga xamante ne ñoo nekk fële ca Maroc. Yëngu-yëngu boobu fa am, Yàlla na ko Yàlla dalal.
Amiin waay, Yàlla nañ ne ci jàmm.
Yàlla na ko Yàlla dalal, ñu ne ci jàmm.
Amiin.
Ah, dégg naa dem na ba laal Espagne. Ah, mi ngi ñëwoon boori Mauritanie. Ñu sant Yàlla nag ñun waa Sénégal ba nga xamante ni ñëwu fi. Kon nag ñun li ñu am daa rëy ndax am nañ ay mag ñu baax. Waaw, kon nañ sant Yàlla bu baax nag. Yàlla na ko fa Yàlla yemale.
Amiin.
Ah, ci barke Seydina Mamit bi ma xëyee rek maa ngi woo sama magu jabar. Ki na mbay di ko laaj foofu nu mu demee. Biñ ko tewee jot sax amoon nañu jaaxle. Waaye finalement jot nañ ko.
Macha Allah.
Ma woo fa sama benn xarit bu ñuy wax Matar Mbay. Mu xamal ne man carrément fii dal na. Jullit loolu lay jariñ quoi ak moroomam.
Loolu lañ mën a lante.
Waaw, yéenante lu baax. Soo déggee sa morom mi ngi ci jafe-jafe, nga woo ko nemmeeku ko, yooyu moo am solo.
Macha Allah.
May gërëm bu baax a baax nag président Lat Diop.
Lat Diop kenn du moom, borom Géejawaay.
Dinaa fa taxaw tuuti.
May naa la ko.
Ndax olof nee na, ku ñuy digal ngay dégg kenn mënu laa tee jariñu.
Déedéet, déedéet.
Waaye ku ñuy digal doo dégg kenn mënu laa tee loru.
Dëgg la de.
Nit di nga ñëw ci moom, kenn ku nekk ak ambition bi leen di ci moom. Veille màggal gi dama ànd ak buuse.
Waaw.
Ñambaan ñi dem fa reeree ji fa.
Waaw.
Lat Diop mi may gis ak Lat Diop mi may dégg, bi ma demee ba gis ko dafa gën a supérieur.
Ndeysaan.
Ca taaliba ga, ca oyof ga, ca bëgg doomu aadama.
Waaw.
Ñu toog à table.
Ndeysaan.
Reer la ma gën a neex nag, waxtaan bi commencement ba fin. Néew ni ma kii moo fi nii, néew ni ma kii, sëñ Touba rek.
Képp du wax ci nit.
Ndax ñun jeunesse bi yëpp lu nu waay di xiirtal na nekk sëñ Touba, ndax moom lañ gëm, moom lañ bëgg, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg.
moom la ñu topp, waaw, Wallaay dëgg la.
Kon lu nu waay di wax.
Na doon sëñ bi.
Olof nee na mbër ko ko jàggiru. Na nekk sëñ bi, na tàmbalee sëñ bi, na jeex ci sëñ bi.
Wallaay dëgg la.
Ma gis fa mu nekk nit ku baax, Lat Diop. Ma lay ñaanal Yàlla guddal sa fanta, Yàlla wéral la.
Amin, amin PDG.
Li nga xamante ni moom nga yéene ci réew mi, Yàlla defal la ko.
Amin, amin.
Ndax Géejawaay nee naa bu nu amoon juróom ñu mel ni yow, Géejawaay dina mel ni Paris.
Dëgg la de.
Waaw. Di ziar bu baax nag Abdoul Aziz Ndiaye.
Waaw.
Waaw, magu Baye Ndiaye ji.
L'homme social.
Ndax ku ne xam ne ni l'homme social la.
Kenn du moom.
Li mu def ci màggalu Touba gi rëy na ci ñun rëy goo xamante ni ku yebu rek ñaanal ko wér ak gudd fan. Na ñuy wax yu baax baax yooyu. Te bàyyi naan kii deful lii, kii def lii, kii def laa. Preuve, seul le travail qui paye.
Wallaay dëgg.
Loolu moo am solo quoi. Waaw, ñu jéem a xool Sénégal nan lañ mën a defee am yeneen Cheikh Amar.
Waaw.
Am yeneen Lat Diop.
Waaw.
Am neneen yeneen Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye.
Yeneen Iliman Lam. Yeneen Ameth Diouf bu Sëri Kodor.
Waaw.
Yeneen Mbacke Samb. Yeneen Paco Jackson Thiam.
Wallaay dëgg la.
Def ci réew mi lu baax, wax ci réew mi lu baax. Loolu moo jar a roy. Waaye di roy ci loo xamante ni amul njëriñ, daf ni dellul ginnaaw rek.
Sa xarit Paco Jackson ñu nuyu ko nag.
Non, sama xarit la.
Ndax dañoo toog lendemain màggal. Mu woo la ne la ban numéro laay def teraanga ji.
Ndeysaan, waaw, def na loolu.
Ku baax.
Paco Jackson moom li ma booleeg moom, Cheikh Amara yaatu ginnaaw rek.
Ndeysaan.
Cheikh Amara moo ma booleeg moom.
Ndeysaan.
Te Cheikh Amar nekk koo xamante ni ci réew mi, tey ñi fi Cheikh Amar dimbali ak ñi fi Cheikh Amar telal rek, tey ñoo fi doon dara.
Wallaay dëgg la.
Te bi ko Yàlla joxe moom ay milliards am, li gars yi def mënoon na ko def.
Waaw.
Tabax ay immeuble di ko louer.
Di showbiz.
Waaw, réservé wu ci boppam, mais dafa ibbi entreprise, nekk président holding Amar. Mu nekk nit koo xamante ni daal Yàlla rek moo ko mën a fay. Xam nga, Yàlla na Yàlla defal ko sutura.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ko xéewal.
Amiin yaa rabbal
May nuyu bu baax a baax baax soxnaam su baax soosu di Adama Silla. Silla Maxtaar. Nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni bi mu ñëwee dafa yokk waaye wàññiwul.
Wallaay dëgg la.
Waaw, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal.
Jërëjëf.
Nomination bii tey ñu nommé tamit Monsieur Amadou Ba.
Amadou Ba.
Yàlla nay njiglaayam.
Amiin waay.
Waaw, ndax sa xaritu xarit dina dem ba nekk sa xarit.
Dëgg la.
Dama toog ak Lat Diop mu ne képp ku ma bëgg, jàppaleel ma Amadou Ba.
Ndeysaan.
Fallou Galas Lo gaynde kokki nekk suma xarit. Ne ma lu ma waaye di defal ca jàppale woo ma ak Amadou Ba defaloo ma dara.
Dëgg la de.
Khadija Bousso nekk nit ku baax di jàmbaari fakk tëdd di jàppale Amadou Ba te amu ci tricher. Khadim Dia aussi noonu jàppale Amadou Ba amu ci lenn lu muy tricher. Ah, Fat Diané jàppale Amadou Ba amul dara lu ma ciy tricher. Kon tey lii bu amee ñoom la ñuy félicité. Xam ni ñoom tey jii taxaw nañ jàppale Lat Diop, kii Amadou Ba. Ci jàppale boo xamante ni macha Allah. Gis nañ ko, Sénégalais yëpp kontaan nañ ci. Loolu daal laa amoon lu may wax ci Sénégal, nan bokk ndey, bokk baay, yéenante lu baax.
Loolu mooy tax ñu jëm ci kanam.
Looloo tax ñuy jëm ci kanam. Maam Ali mi kàddu yu am solo yi nga xamante ne dalal nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221, moom Serigne Mbacke. Saa su ne rek ni lañ koy bëgg di defee, mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen ci daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.